Da ngay comprendre affaire état la, da ngay nangu, après nga def recours. Mais procureur yi moom maatay la ñuy def, dañuy def maatay téye la, ngay demande liberté provisoire, ñu amul dara, ñu téye la. Bu ñu war laa àtte, dafa am benn vide juridique boo xam ne faaw Sénégalais yi taxaw ci. Mooy gise bu ñu la notifié, procureur da lay téye, amul délai. Te maanaam normalement bu ñu la notifié, audience bi njëkk lañ la war a àtte, mais da lay téye. Man notifié nañ ma, mu téye ma 4 mois, enquête bu jeex ba pare, moom mu téyewaat ma 4 weer di tendeefal 4 weer. Léegi UMS ana ñu ñoom fu ñu newoon bi loolu di am? Kon ñoom dama bëgg ñu jubbantiwaat seen toogaay. Du ma def nag comme Sonko. Man magistrat buñ corrompre buñ corrompul xawma ko, wóoruma, sama yónnewu ci. Waaye seen doxalin bii moom wóor na ma ne doxalin bi jaarul yoon. La preuve lu bees mooy justice français démb wan nañu ne Sénégal yéen seen procédure yi du ay procédure, dem leen wuti procédure yu baax. Parce que mënoo jàpp nit, diw moo ma jox xaalis bi, diw mi ko jox jàppoo ko de, mooy moom mi ñu jox xaalis bi, yow kooku ngay jàpp. Waa lii lan la? Lii ko xam nu mu tudd, alors que lii nga tuddee ko nga ne lii droit la. Te ñun code pénal français la ñu yor, ci la ñuy àtte, loi français la ñuy àtte. Moo tax français yi démb jàngal nañ procureur Sylla ak juge d'instruction boobu pôle finance, jàngal nañ leen ne leen lii du procédure, indil leen ñu procédure bu baax, ñu jox leen Madiambal Diagne. C'est très simple, duñ ko yóbbu de, parce que kii joxe moom, parce que dañ ne blanchiment de capitaux, xamuñu fu xaalis bi jógee, xaalis bi setul, leerul. Mais am na ko taxaw ne maa ko jox, kooku kay xam nañ fu mu jógee. Kooko taxaw ne na trésor ma jox. Moo tax ma porté woon plainte trésor ca jamono yooyu, ndax nee naa leen Farba Ngom ak Tahirou Sarr nan lañ mën a naxe waa trésor ba jël suñu 125 milliards, bu dee sax am na nu mën a neme. Juge d'instruction bi na pat, procureur bi na pat, te waa trésor kuy dem kaso ñoo waroon jiitu. Bu dee kaso war nañoo dem, ndax ñoo joxe suñu xaalis, muy yéen muy man, suñuy impôt. Bi na pat, procureur bi na pat, te waa trésor kuy dem kaso ñoo waroon jiitu, bu dee kaso war nañoo dem, ndax ñoo joxe suñu xaalis, muy yéen muy man, suñuy impôt. Buñ ko dajalee trésor dañ ko versé. Trésor dañ leen a jox ay këyit yu leer nañ ñi ne leen Moustapha Diakhaté bu ñëwee, bu leen joxee këyit nangam, këyit nangam, na ngeen ko jox xaalis. Léegi ñoom kon xulli nañ ba Tahirou Sarr ñëw ak ay saakoom ak Farba Ngom ak ñoom Dan Sarr ak ñoom Xaadim jël suñu xaalis, ñun dem. Après ñoom ñu toog di ñu xulli, ñun ñu war. Beneen point bi ci des nag, nee nañ tailleur bi warul wax ci finance publique, warul wax ci situation presse bi, warul wax ci jaay doole gi, warul wax ci dara. Nee nañ daal tailleur bi dafa war dem ñëwi, alors que ñoom seen jaaykatu nebe daa yeeg seen ancien jaaykatu essence yi. Am nañu waxoon ne Bougane Gueye ko fekk fa muy jaayee essence, jël ko yóbbu des médias, moo fi gën a rëy làmmiñ. Nga gis ci koo xam ne benn ab enseignant la woon, xëy yorob journalam, lu naqari nit ñi mu bind. Sonko nag benn côté dama koo naw ci benn côté, xam ne ñii may waxal ay fenkat lañ, naa leen jël utiliser leen comme man mënuma génn di wax yu yiim. Ñoom ku ma tudd ñu song la, parce que ñoom duñ ay gor, Yàlla moo leen bind ñuy fen. Sonko nag naw naa ko ndax moom ñooñu la dajale. Ngeen gis leen fajar boo nee booy ŋaang Sonko, gis nga temps yi foofu sax laay wax juge bi ma condamné ci offense au chef de l'État, procureur Ndoye, xanaa déggul li ñuy wax ñoom Jomaay fan yi? Xanaa moom loolu déggu ko de, déggul li ñuy yàq président de la République fan yi. Yaakaar naa man lii ñu ma daan ak lee booy yi wax, boo ko peesee, wax dëgg Yàlla day mel ni 1100. Xanaa gisu ko, déggu ko. Moo tax day Yàlla day àtte ñu deewul. Guddi gi may génne, guddi gi ma ne suba laa war a génn kaso, guddi googu la ñuy saaga Jomaay. Ba tey jii ñu ngi koy saaga ñoom ñëpp. Procureur ne pat. Tey dégg naa dafa woolu Asma Khadija. Waay waay, lii du réew nan. Maanaam xale yi li ñuy def ci réseaux sociaux yëpp moom comme bu Asma rek ko ci ñor, Asma Khadija rek moo ko ñor ci mu woolu ko ne ko mu ñëw. Ak li fi ñi wax yëpp yëpp, liñ def Jomaay ay photom liñ ak ñi toog di ko xas ci plateau yi en direct, mais nga xam ne masqué wuñu, nëbbatu wuñu, moom mu toog ne pat. Léegi nag sénégalais bu ne yaa yor sa destin ci sa loxo. Ku ci nekk ñii fal nañ leen ba pare, te buñ leen seetaanee coow yi ñu fi nekkoon ak Macky Sall ci la ñuy nekkaat ak Diomaye. Loolu kenn du ko seetaan. Dinaa ñëw ci point yu mujj bi. Lii nga xam ne nag mooy rapport Cour des comptes bi nga xam ne FMI ak Banque mondiale ci la ñu tënk, te su ma ciy wax ñuy bëgg a dee, seen xol yi di bëgg a dagg.
Ba tax na dem nañ ba bëgg maa votel ab loi sax ne chroniqueurs yi nañ leen di xoolaat ak nangam, parce que boobu nañu maa ngi bëgg génn. Dégg ay daaw doog mii nag, yenn journalistes yi dem fa toog, ñu ne dañuy xoolaat les problèmes chroniqueur. Maanaam mën nga xoolaat problème chroniqueur, d'accord, mais droit de parole ñëpp ko am, muy wax sa xalaat. Loolu amul loi bu tënk nit ki. Na nga wax loo xam rek, wax loo xam ne ëllëg suñ la woowee, ndax sama maam nee na wax neexul, waxaat a neex. Ku fekkee sama procès ba di nga xam ne wax neexul, waxaat moo neex. Mooy wax li nga wax, ñeme cee jaaraat, bañ ko wiiri wiiri. Procureur la ma jàppee woon ñeme wu coon jaaraat de, waaye man la ma waxoon ñeme woon naa cee jaaraat. Moo tax dëgg neex. Ousmane Sonko dafa futti Sénégal, maanaam futti, maanaam ñu Sénégal dañoo amoon sutura, am teraanga, di dund ci sutura. Ousmane Sonko dem ne FMI Sénégal ay sàcc lañ, ñun jëriñoo gëm, parce que at yi yëpp ñun dañ leen doon nax di jël seen xaalis. Ni ma ko mën a waxee mu terre à terre, maanaam mu yomb, terre à terre. Ñii def prêt, ñi nga xam ne nag dañuy dem ci banque bi def prêt laay wax, man aw ma lu ma defee prêt. Di nga am sa entreprise, tudde ko Fatima, entreprise bi nga dem leb ci banque bi ci sa salaire. Yow salaire bi nga xam ne moom lay fay, da ngay dem nga leb ci banque bi. Am nga beneen ba yeneen banque yoo xam ne amoo fa salaire, sa virement du fa ñëw, mais am mën nga fa dem tamit leb, wala mën nga fa am nga fay compte, mën nga fa garanti say jarbaat, say nijaay, mën nga fa garanti ku la neex. État du Sénégal mooy nit ki, moom moo dem ca banque FMI lebi fa. État du Sénégal moo garanti ay doomam, ñoom SAR ak Sénélec ak ñooñu, ñoom it ñu lebi pour suqali seen entreprise yooyu, mu garanti leen. Ousmane Sonko nag boru ndawtal yeeg boru mbootaay yeeg mu noxañ ko ci biir, dem na FMI ñun nii lañ toll. Te yoonu FMI newul ci loolu. FMI xaalisam la lijjanti, Club de Paris, Club de Londres, xaalis yooyu FMI garanti, loolu la lijjanti moom fan lay dugg. Mais yow la la keneen di lebal ak la ngay defaree sa kër ak la ngay tabaxee ay hôpital ak yëpp, moom lijjanti waru koo xam, yoonam da cee newul. Ousmane ñëw ne ko léegi lijjanti ko sa yoon. Léegi sa doom, yow sa doom jooju Ousmane Sonko, bu demee sa banque ba nga def prêt 200 millions, garanti sa jarbaat, garanti sa maam, garanti sa doom ci yeneen banque. Doom ji mel ne Ousmane Sonko daw ca banque ba ne ko sama papa de lim la wax du dëgg, garanti na sama rak, garanti na sama jarbaat, garanti na ñooñu ñëpp, liñ leb mu ngi nii. Kon sama papa bor yi yëpp xamal ne ci ndoddoon la tegu ndax moo leen garanti. D'accord, banque bi du la wax dara nag, day bàyyi ba prêt bi jeex nga war a soldé waat prêt bi. Foofu lañ toll ak FMI, prêt ba jeex na ti, ñu bëggaat. Mu ne waaw, yéen comme bëggaat ngeen, mais seen doom ji nee na yéen jubule, parce que ñun xamuñu woon ne ay yii yëpp lépp ngeen ko fi te yëguñu ko, te waru koo yëg, yoonam da cee newul. Léegi nag foofu la ñu xoj Sénégal nag duggagul ci tooxi doona, da ciy waaj a dugg, ndax ñi xam këppatal FMI daf ñuy këppatal fi mu ne nii, daf ñuy këppatal di dem ak ñun, demal dikkal, demal dikkal, demal dikkal. Bis bu dajalee ba am li mu war a am yëpp, ba nga xam ne Sénégal ci moom rek lay basé wu, ci moom kese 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 lay basé wu, di wut yeneen i pexe, ay entreprise am di wut leneen pour mu tabax. La preuve, stade Diamniadio bii liñ ko tabaxee, ku ko leb? Da ngeen di laaj Sonko kan moo ko leb. Ab centre commercial Abdou Diouf, Dakar Arena, da ngeen di laaj ban entreprise ko leb, ban entreprise bi mu ko lebee, rapport Cour des comptes bi fan lañ ko wax. Dem leen ci page 37 ngeen liir ko. Kon Ousmane moo war a bàyyi di fooy nit ñi. Moo tax finance publique bi mu ne tailleur bi waru cee wax, tailleur bi da ciy wax par force, parce que ci moom ci tubaab la koy wax pour réeral xaram yi. Man olof laay wax, sama maam ji ci fongile bi dégg na ko, ñëpp a dégg li may wax, xam ko. Moom nag la muy wax day lëndëmal. Man damaa ñëw di leeral, loolu moo ko naqari. Ku aj nag day bañ ku teen, moo aj dinaa teen teen par force. Kon dama bëgg sénégalais yi xam ne diggante FMI ak Sénégal, problème bu ci am Ousmane Sonko la. Bu bàyyi woon mbir mi, parce que bu ngeen fàttali ko 2026, 2024 mois de juin, dellu leen ci site FMI bi ngeen lire premier rapport bi mu def bi ñoom Jomaay demee, bi ñoom Jomaay ñëwee, li mu ci wax, président Jomaay li mu ci wax, nee na ñii soxlawuñ xaar, maanaam soxlawuñ lebi xaalis, mooy bi ñu jëlee eurobond. Alors que FMI demaat 6 mois ñëwaat, su ma jumul kii mois de juin, ne Sénégal fi mu jëm baaxut, xaw ma septembre. Waaye diggante am nga xaalis ak fi nga jëm baaxul, lu réer ci néeg ci néeg lañ koy xool. Ñii ñoo ñu war a wax alalu réew mi fu mu dugg. Moo gën ñuy jàpp nit ñi di leen jaay doon naan FMI confirmé naag affirmé naag, loolu yëpp suñu yoon da cee newul. Ousmane Sonko tooxi doona yii mu dugal réew mi te mënatuñu ci génne de. Ku yaakaar ne mën nañu ci génn, mënatu ci génn.
Te bis bu ma egsee ci seen situation, ñoom seen coow lii, dinaa leen wax li tax mënuñu cee génn.